Jërë ngeen jëf mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ngeen taaxi lu ñu jukki leen li fi jot a ruusandi ci ay xibaar. Dañuy doxantu ba fale ca Tiwaawoon, fekk fa nakar ak tiis bi nga xam ne moo fa daal di am ci guddik samedi jàpp dimanche. Accident bu metti bi nga xam ne moo am foofule ba am ñaari jeunes yoo xam ne daal dinañ ciy ñàkk seen bakkan. Ñaari jeunes yi nga xam ne ñoo faatu ci accident boobu nag, ñoom ñaar ñëpp ku nekk moto Jakarta la yoroon rek di ko dawal. Ñuy def li nga xamante ni moo di course moto, ci la ñu daal di rek daanu. Ba ñu daanoo nag, foofu lañu daal di jaare rek ñàkk seen bakkan. Seen at nag mu ngi tàmbalee ci 16 jàpp 18 ans. Gannaaw information bi nag, ñu ngi ko jëlee si suñu ay naataango Seneweb. Ñaari xale yu góor yooyu nga xam ne ñoo faatu ci accident bi nag, sapeur nag daal dinay déposé seen corps ci hôpital bu Tiwaawoon. Ñun waa Wassare nag dinañu wéyandi di topp li nga xam ne moo di information boobule. Laata loolu, ñaanal ñaari xale yooyu Yàlla yërëm leen, xare leen aljannay firdawsi, fa ñu jëm gënal leen fi nga xamante ni fi la ñu jógee. Jërë ngeen jëf ci topp bi ngeen ñuy topp ak taamu bi ngeen ñuy taamu. Ba beneen yoon incha Allah ak yeneen i actualité.